Dafa am ñoo xamante ni man dama leen di yërëm. Lii nar a ñëw après visitu Macky Sall bi ba pare, lii nar a ñëw di jëm si di wut si Jomaay, xam naa dana am ñoo xamante ni, xam nga, ñu ngi doon wax naan waaw, Sonko ngi dem Touba, xanaa fokki sëg bu leen kii ak nangam nangam. Am na ñoo xamante ni danañu boyal fur na toog ceeg seen xol yaa ngi bitagaz. Mais ba Macky romb,
Li xew?
Lii xew mooy ni tout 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 Sénégal ba mu daj contre Ousmane Sonko mooy ñëw xew yi. Te lii ma la wax, na nga ko natt fii. Ku fi autorité boo xamante ni autorité bu amal njariñ réew mi nga, ci jëf wala ci wax, da nga ko du mooyu. Fii muy rythme bi muy doxe, bu ko changé wul, lii ma la wax natt ko. Président Macky ñëw jokkalanteeg Jomaay ba pare, mu dimbale ko, jàppale ko ci candidature gi mun. Mais lan moo gën a rafet tey ñu ne président Macky Sall moo jiite ONU? Xoolal tey biisu bu rafet bële mu def ci Diamniadio. Ci Afrique, Sénégal dong la am tabaxal ko ONU, ñu am fi siège bu dul ba ca Nations Unies. Tey bu ñuy ñëw Afrique, ñu ne fii la ñuy jëm si Sénégal. Ku amul vision du ko tëral, ku amul vision du ko nangu. Kon loolu nañ ko ñokk, nañ ko ñàkk, defar ko ba mu mel na mu war a mel, ngir héritage bi nekk ci suñuy doom yi ñëw ëllëg. Nga xamante ni tey dañ naan lii de président Macky Sall moo ko fi defoon, waaye kat amoon na président bu ko wuutu woon, mënoon ko koo xañ, muy président bu ñuy tudde Bassirou Diomaye Diakhar Faye, da ko valider ba pare teg mbir mi ci yoon. Pourtant contrat ba Diomaye négocié waat na ko ba ñu delloo ko ci ni nga xamante ni gagnant gagnant la. Mais kenn waxu ko ci télé yi, wala boog RTS moo ko wax. Ñeneen ñi nga xamante ni seen làmmiñ yi comme nu ma mënta wax ki déggoo kenn wax ko ci. Faysal, cité Faysal, ku leen xeexool bañ leen di génne, taxaw fëgg ci taabal ji ne dañ leen génne. Ba tey jii problème procédure tribunal la ñu topp, moo tax génnuñu fa. Tey anamu?
Mais Sonko nee na woon ay logement fonction la yoo xam ne bu jeexee dañoo war a génn joxe.
Waa mani tey anamu? Mani logement de fonction. Logement de fonction ngay wax, lan mooy logement de fonction? Nañ bàyyi yooyu. Lu mu ngi fi wax ay oto yoo xamante ni tubaab yi ñoom ay oto yi 30,000 ak 30 millions yu kenn xamul. Tey nga ñëw di jël ay oto 100 millions, tey nga ñëw di jël ay oto 50 millions, 50 et quelques millions. Bi mu ñëwee primature, lan la njëkk a def primature? Yokk miir ba, def fa terrain, mettre ko à l'abri. Loolu mooy état Petit Palais. Loolu mooy état. Weñ sax du fa xandaalu. Nga bàyyi say njaboot bëgg ko def foyekaay ci institution, ku jóg lambar lambari foofu. Loolu dafay dakk ci Sénégal. Institution yi dafa war a am dafa war a discret, dafa war a am sécurité, dafa war a am lu ci Bassirou umpale. Boo gisee dof yi ànd ak moom di xatraayu, mooy ni dañoo dugg ak xam lu ñu warul woon a xam, te da leen waroon a ump ba ñuy dugg suuf.
Ah, dañ leen informé nga jàpp.
Waaye du informé, du information. Am na ñoo xamante ni du waroo leen a dugal ci yenn milieux yi. Koo xamante ni suba ak ngoon mu ngi biir nu ñu koy tuddee ci Petit Palais, ah, di dugg ci ruq yi, di xool lu mu gis filmer, lu mu gis dem nettali. Loolu mooy secret d'état. Lu tax defu ko primature ba mu fa nekkee? Primature amul woon cambal cambal. Loolu mooy réew. Non non, nañu xoolaat doxalin wi.
Alors Suñ ponk bu mujj, Imaam Khalifa Aba.
Du dem. Mooy ban?
Président Diomaye mi ngi dëgmal le 8 août. Nee na ginnaaw ànd ga ak Pastef, ginnaaw jafe-jafe ya mbitoo mbaaloo ba, ginnaaw maxaas ak bale ga ak lépp ba Sonko ni toog na ci bale ga, nee na nag tey day ber yëfi boppam le 8 Dakar Arena def parti am. Imaam, xam nga ni defar parti du noonu.
Day téye li mu téye.
Li mu téye instant bi président téewul dara.
De yow yaa juum nag.
Allez-y, lu
Xam nga ku téyewul dara, xam nga kan? Ki def congrès sans débat, def congrès. Yow man li ma jaaxal ba léegi yéen du ngeen ko wax.
Dama lay tooñ, avance, avance.
Non, de congrès boobu laay ñëw. Congrès boobu damaa gis ñu ne yaay suñu candidat, yaay suñu président, yaay suñu lépp. Waa léegi am na lu war a topp ci congrès.
Mooy lan?
Bureau beeg yooyu yëpp man gisuma ñu tëral ci dara, waxuñu ci dara. Te lii wone ni Jomaay bokkatul ci ñoom, dàq nañ ko. Mais loolu génnee guñ ko, lettre yooyu génnee guñ ko.
Imam, mais imam, yow xam nga ni Sonko cuunewul, cuune gu muy demee naan président génne naa ko ci parti bi, da koy bàyyi di ko xool muy dem.
Cuune, loolu du cuune.
Politique la.
Loolu mooy dëggu. Loolu mooy li may def, man xam naa ko.
Li ñu ma dénk, man maa ko téye, maîtriser ko. Maîtriser wul loolu, maîtriser wul parti bi. La preuve, démission yaa ngi mel na tuq ak tulleeg mala yi, ay kilifa yuy jógee ci seeni poste di bàyyi. Ay ñoo xamante ni yow gisatoo leen sax, boo wootee ñu xool sa gannaaw, gisatoo leen sax, ña nga toog jàpp seen ñaambur. Ak ñoo xamante ni danañ la ruus nii jàkkaarloog yow, boo toogee ngay wax di jaayu loxo yooyu, fekk la nekk ci seen xol boo ko xamoon dootoo ko defati.
Arena du salle bu ndaw de.
Man j'aurais préféré sax mu bañ ko faa defee wala mu defee ko fu ko ëpp.
Waaw, Diomaye la son parti politique le 8 août Arena.
Waaw.
Imam, Arena Sonko dem na fa, feesaloon na ko. Arena du salle bu ndaw de, xam nga comme déet.
Gis nga, man j'aurais préféré mu modeste. Ñaar laay proposé. Mu modeste, def ko sax foo xamante ni du bëri càmbal càmbal ba muy nuroog ni dañuy concurrent ak moom. Le fait que nag ki mu dénk mbir yeeg yooyu yëpp muy soxna Aminata Touré dana wax ngoon ci faram fàcc bi.
Babacar Fall, oui.
Yaakaar naa dana ci leeral lu bëri. Wala sax mu jéggi Arena dem stade Abdoulaye Wade.
Sobriété kat mënu cee am nag, ndax politique doole la. Bu amee rek nañu wan ñu gis.
Waa ñaar laa teg.
On est des On va voir.
Ñaar laa
On va voir lan mooy doole président, lan la amee, est-ce que am na ñu ko topp, est-ce que am ñu ko bëgg. Bu ma nee nañu wan ñu gis.
Ñaar laa teg, dama teg ñaar. Dama ni la bu doon man la, soit ma def ko ci place bu gën a yemamaay que Arena. Wala bu loolu amul, man dama ko doon wax ne ko demal nga ubbi buntu stade Abdoulaye Wade.
Président mën na ko feesal. Imam, man naqari, imam, naw nga sa bopp. Imam, naw nga.
Xam nga man dew ma Arena.
Oui.
Te bu ñu fi Yàlla bàyyee, xamoo lu may mobiliser.
Ah, yow tamit yaa ngi ci.
Ah, pourquoi pas?
Ah, yow yaa ngi ci parti bi kon.
Mais mani la, ñun mosuñu ci dañ. Ñun Diomaye président la ñu voteel.
Oui.
Coalition Diomaye la ñu voteel.
Mais parti bu bees bi ci nga jëm.
Mani coalition Diomaye la ñu voteel. Coalition Diomaye fu mu joxoon ñu dem fa.
Ah, kon Imam Khalifa c'est un.
Mais du question c'est un membre ou dugg na ci coalition. Dama ni coalition Diomaye la ñu votel, dañ koy ñag. Président Diomaye la ñu votel, dañ koy ñag, dañ koy accompagner, dañ koy topp ba nga xamante ni li mu namoon wax ko ñun da koy réussir. Ñu tàcc ko, bu ayam jeexee ñu seeti leneen, ñaanal ko Yàlla. Mais ñun ñu dox xeex, ñàkk ci lu bari ba egsi fii ñu egsi, ñu ne dañ koy bàyyi yalbande ngir kan? Koo xamante ni xamul fu mu jëm. Xas na Ablaye Wade, xas na Macky Sall, wëlbati ko xaritu benn bakkanam, wala ki ko jàppe xaritu benn bakkan, benn bakkan ki ko jàppe, waxuma moom mu jàppe ko de. Ni man jàpp naa ni day wax sama rakk la, sama xarit la, loolu amul. Man li ma jàpp, ki ko jàppe xarit mooy ki ko tudde doom, ki ko jàppe xarit mooy ki nawloo ndeyam ba tudde ko doom. Léegi lu fa des?
La huit soreetul, imam.
Waaw.
Ñu ngi xaar.
Man su ma newoon loo xalaat ci.
Yow moom boobu laa lay toppee.
Lu ma Su ma newoon loo xalaat ci moom, gis nga ñun dama bañ a jiitu ci li nga xamante ni ñu ngi koy tëral, incha Allah.
Xool li nga mobiliser.
Te danañ ci ñu wax ko fii ci Sénégal 7 pour wane jàppale goo xamante ni ñu ngi koy jàppale sans intérêt nag, séntu wuñ ci dara. Gis nga Bachir, ñiy wax nañuy xalaat. Gis nga cër bi ma Yàlla jox, ni ma ko fonke dafa jéggi dayoo. Dara sotul cëru imam, dara sutul nga nekk ci gox maire. Man maire laa. Ñiy wax naan ma da ngay wut poste, am naa ñaari poste yu ma doy sëkk. Man maire laa, ñu xamee ko noonu. Wala boog bu ñu amee image ñu génneel ko, ñu génneel leen ko, ñu mën a xam.
Dinaa ko gëstuwaat.
Man maire laa, je suis maire adjoint au maire.
Ok, jëwa.
Au maire mon Sacré-Cœur.
Ok.
Je suis imam.
Oui, imam Khalifa moom xam naa ko.
Jóge ci imam, maa ngi bokk ci cadre yi nga xamante ni ñooy Association des imams et oulémas du Sénégal, ma nekk ci membre actif. Qui peut faire mieux?
D'accord.
Qui peut faire mieux?
Alors waxtu wi xoj nañu carré.